Père, coow li nag bari na ci diggante Balla Gaye 2 ak Tapha Tine. Bëri woon nañ le 2 juin 2013, ñu ngi ñëwaat au mois de juillet, le 16 juillet, arène nationale. Noo gisee ñaari xale yooyu ak seen parcours ci biir làmb, muy Tapha Tine ak Balla Gaye 2?
Ah, ñooñu ay champion nanu, ñooñu ay champion nanu, ndax da ngay xool li am, dafa lay leer leer Yàlla ne Balla Gaye mënul daan Eumeu Sène.
Waaw, mënul daan Eumeu Sène.
Ah, ba léegi daanu ko di ñaari yoon.
Bëri nañ deux fois, Eumeu Sène ak koy daan.
Waaw, mënu koo daan. Waaw, te loolu doon loo xam ne lu doy waar la ci làmb.
Lu doy waar la ci làmb.
Waaw, ndax Eumeu Sène kii da koo daan, Tapha Tine da koo daan, da koo daan. Mu leer la leer Yàlla ne kii nga xam ne tey moom mooy Modou Lo, Balla Gaye da koo daan ñaari yoon te Tapha Tine jëlu ko. Waaw, bëri, waaw, bëri wut ak moom, ndax normalement combat Balla Gaye bii Modou Lo ko moomoon. Modou Lo moo, waaw, moom Modou Lo moo ko moomoon. Waaw, Modou Lo dafa waroon a bëree ak Tapha Tine. Su Tapha Tine effacé tâche ba, ëlbatiku daw def na Balla defoon ba mu daanee ñëpp, ba mu des Issa Pouye, mu jël Issa Pouye faxas ko dem jëli Yékini. Mais deful loolu, dafa jóg delluwaat ca Balla jël ko. Ba tey su ko neexee duma ko ci conseiller dara, revanche am la, dem na ñaan na ko nu accordel ko ko. Waaye li ma leer mooy su Tapha Tine taxawee ne tey dama koy duma, dama décider pour duma ko, ñëw ne dama koy humilier, ndax bon, j'ai la masse musculaire, am naa doole, ah, je suis gonflé jusqu'au cou. Ah, su ko Balla mën na koo daan jël bu rëy. Su ñëwee jël décision ne dama koy duma, dama koy toroxal, dama koy humilier, ndax nii laa toll. Non, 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 bëre ne ko ci nii laa toll.
Ah, moom nag loolu la wax ci face à face yi de.
Ba tey su ko neexee, mais nag en matière de combat, tout ce qui se fait ne se dit pas et tout ce qui se dit ne se fait pas. Waaw, oui, en temps de combat.
Tey ñeneen ñi ne est-ce que Tapha Tine fi mu jëlee Balla Gaye 2 nekkul risque? Est-ce que Balla Gaye mënu ko yàqal noosam?
Man de waxuma woon loolu, ndax ñoom ñaar ñëpp laay waxal. Damay wax ak Balla, damay wax ak Tapha. Balla sama doom la, sama doom la, kooku duma ko daw tey, duma ko daw ëllëg, sama doom la. Tapha Tine sama doom la. Ñoom ñaar nag duñu sama mbër. Man Sa Thiès mooy sama mbër ak Njaay Tine. Waaw, ñooy sama mbër. Waaw, Njaay Tine moo dàq bëre Tapha, ba Sa Thiès moo mën Balla. Waaw, moo mën Balla. Waaw, man li may wax man la concerné. Waaw, man la concerné. Damaa gis, damaa fekkee. Li may wax damaa gis, damaa fekkee, damaa teewee. Xam naa lu ci nekk, xam naa lu tax ma wax ko. Waaw, man Tapha Tine du sama mbër, Balla Gaye tamit du sama mbër, ñoom samay doom nanu. Waaw, mais Sa Thiès mooy sama mbër, moom ak Njaay Tine. Waaw, moom Njaay Tine. Waaw, ni ngi commettre ay erreurs, des bêtises, mais loolu du ñoom. Waaw, ñi leen di coaché la. Waaw, bakkan mooy taxaw ak Sa Thiès ne ko soo taxawee bàyyil sa manin, soo bàyyee sa manin looy def? Soo bàyyee sa manin looy def? Li mu xam nga taxaw ne ko bàyyi ko, xaaral, dafa ndànk. Non, je ne condamne pas Sa Thiès, du ma ko condamné. Waaw, ah, ñoom ñoo ko conseillé. Waaw, entourage am la, ñoom ñoo ko digal loolu, ne ko na taxaw round d'observation, bu mu dox, bu mu dem ci kawam. Mais loolu mooy maninam. Sa manin suñ la ko teree looy def? Looy def? Waaw, je ne condamne pas Sa Thiès.
Balla Gaye jógee ci défaite digganteem ak Boy Niang. Perte combat bi. Eumeu Sène, Tapha Tine jógee ci victoire digganteem ak Eumeu Sène. Ñu gis Balla Gaye su masaan jël combat day am benn masse bi ñu gis si moom, mais mu jël combat dem INSEP si Paris préparé ñëw, ñu gis Balla bu wàññi miskil, wàññi wàññi lépp, lan la?
Waaw.
Tapha Tine toll.
Waaw, dafa bëgg a bëri si. Day bëri si, dafa mën a bëri, dafa mën a bëri. Macha Allah, yal na ko Yàlla la fa cat. Dafa mën a bëri. Tapha Tine, macha Allah, yal na ko Yàlla la fa cat. Dafa ñeme Tapha Tine, waaw, ndax su ñemewutoon keroog ba ko Eumeu Sène touché, ah, kon boobu mënoon na faa doxee mu demee neneen wala mu jébbalu, mais dafa ñëw ne na gën a metti. Waaw, na gën a metti.
Li nga Tapha Tine dafa ñeme, Balla dafa mën a bëre. Digganteem ak Balla Gaye, combat bi ñeme moo koy jeexal wala stratégie moo koy jeexal?
Xam nga damay bañ ñu naan moo waxoon nangam, wallaay bàyyil noonu rek. Non, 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 analyse. Waaw, mais fi mu nekk réew mi fi Sénégal la, kenn du fi analyser.
Waaw, waxee fi yombul, fii kenn du fi analyser, bàyyil noonu rek, bàyyil.
Mais li nga gis ci Balla Gaye da gis ko ci Tapha Tine.
Waaw.
Tey ñi seetaan bëgg nañ xam tamit.
Wallahi ñoom ñëpp ku ci nekk am nga loo xam ne su la sa morom fekk se nga daan ko. Ku ci nekk, du ma ne Balla soo defee nangam da nga koy daan, du ma ne Tapha soo defee nangam da nga koy daan, ndax ku ci nekk maa ngeeg image yoo xam ne doon taxaw nii gis ma ak yow. Su dee Tapha, ñi nga tin moo ko jur.
Waaw, ñi nga tin, waaw, ñi nga tin.
Ñi nga tin sama xarit la. Ñi nga tin lu mu deful ci làmb amul. Ñi nga tin bëre na ak yeeke. Waaw, yeeke xamoo ko, kooku ñi nga bëree ca njaareem, kooku xamoo ko yeeke. Waaw, dafa mën a xeex, mën a bëree, doon séeréer, ñi nga bëree ca njaareem. Waaw, kii di Double Less, Double Less, Double Less ni nu meloon sax maa ngi moom dafa ëpp. Waaw, Double Less, Less moom vraiment yàlla na ko sunu borom xare àjjana, mais ni mu mel, ni nu meloon maa ngi moom dafa ëpp lool. Daf ma bëggoon daal. Waaw, daf ma bëggoon, daf ma estimé woon, ndax man lu ma gis ci mbër dama ko daan wax. Boobu bon noonu laa doon doxee, ndax RTS laa nekkoon, mais doon ma faa jëlee. Man ak Balla Gaye numéro 1 ñoo fa nekkoon di def làmb ji. Première édition, Balla Gaye Eumeu Sène. Balla ne ma analyser numéro 1. Ma ne ko Balla teenoo bàyyi noonu. Mu ne ma waxal li nga gis. Ma ne ko ma wax pour neexal làmb ji wala ma wax réellement ni mu demee? Mu ne ma waxal rek yow waxal, waxal, làmb la, waxal ah, ndax loo fi wax ëllëg yow na ñuy xool de. Loo fi wax su awee yoon ëllëg yow na ñuy xool. Ma taxaw ni ko nii ma gisee Balla Gaye, fugg bii mu yor, dëgër bopp gii mu yor, dégluwul doomu aadama, yaakaar na ne kuy dox ci këru àdduna Balla Gaye yaakaar na ne moo la mën, faalewul kenn. Te boobu it effectivement noonu la demee. Boobu suñ jógee RTS maa ngi añee ji ca mbaarum Balla Gaye, jàkkaarloog Amadou Bari, ñoom les dëgg, ñoom Elton, ñëpp ñëw. Suñu añee ba ngoon ñoom ñu dem école, man ma retourné ñëw ñibbisi. Noonu nan daan def. Ma ne ko Balla yaa ma na analyser. Mu ne ma waa analyser. Ma ne ko ni ma xamee Eumeu Sène, Eumeu Sène bëre ak Mansour Diop, Eumeu Sène bëre ak Modou Diop bu Pikine, ñoo bokkoon écurie, c'est-à-dire bëre ak Balla Beye numéro 1, bëre ak Balla Beye numéro 2, bëre ak Pape Cissé. Eumeu Sène bëre na ak léyit bu xees, bëre na ak léyit bu ñuul, bëre na ak Mbàkke ba. Mu ne ah, ma ne ko ah, li nekk ci Eumeu nekkul ci Balla de ba pour le moment. Mu ne ah, ma ne ko billaahi su ñëwee bëgg a ñaaj wala mu dëggal boppam, Eumeu Sène daan ko. Wax ma ne kii Eumeu da koy daan de, xamul leen nag Eumeu da koy daan. Booba ca RTS laa ko waxee. Ñu jóge fa ñëw ñibbisi, ñu toog cuuru combat ba. Keroog ba Balla di ñëw, keroog ba muy ñëw, keroog mi ngi ànd ak président écurie école de lutte bu Balla Gaye, Moussa Ndiaye, Jolof Jolof. Ñi ngi jaar ci suufu tribune yi, ñëw nu laxas loxo yépp, loxo yi new yi. Bi mu ñëwee dugg si daal di tuus, ñu dem combat bi taxaw, ñu sifflé, saawaay di ko déglu Eumeu, déglu ko, déglu ko. Balla ñaaj ñëw, Eumeu jàpp ko, bal ko ñaari loxo ya, ceinture ko ca kaw, korosé ko, téye ko, da ko bal ñaari loxo yi, buté ko mu dem droite, mu yaakaar ne droite la ko yóbbu, mu delloo ci ko gauche rek, yéeg ko ak caxabal, Balla toog. Nu ñëw, loolu naqari leen. Ba leen naqaree, ma toog tuuti tuuti tuuti, après directeur u rajo daal di may woo, kii Touré ba comment encore, ah yaya kii Touré, waaw, ba monsieur Touré, ah non non déedéet, boobu yabee kii Touré boobu moo nekk directeur rajo, daal di may woo, ma ñëw, mu ne ma dégg nañ li nga wax, te li nga wax lan moo tax nga di ko wax, lan moo tax ngay wax naan Eumeu Sène dafay daan Balla Gaye. Khalil Touré, Khalil Touré, waaw, nekkoon na directeur rajo pour un laps de temps. Khalil Touré, lan moo tax ngay wax naan ah Eumeu Sène dafay daan Balla Gaye? Ma ne ko mais analyse nañ doon def. Mu ne ma non non, loolu ça ne se dit pas. Waaw kii léegi bul ñëwati, toogal. Loolu moo ma jëlee RTS, loolu moo ma jëlee RTS.
Mais ban demee ba ca Balla wax ko ko. Daa koy kii, mais pourtant Mbaye Ngoné waxoon na ko ah. Balla ne leen mais ngeen bàyyi ko mu ñëw wax ak man. Lan ngeen may téye wala lan ngeen koy téye? Bàyyi leen ko mu ñëw wax ma lan laay def. Mais Balla dafa daan nekk en préparation moo wax ak moom. Digganteem ak Jibi Tyson Junior. Ak yeneen i combat, yeneen i combat nii laa daan toog nii mu toog nii may wax ak moom. Wallahi. Waaw. Bul xeex bu mu doon dëgg ci yow. Mais nag bul wane ne du ma xeex, mais nangam ngay wut ci moom, kii jàpp ko, soo ko jàppee da nga koy daan. Loolu laa ko wax contre Maam Góor Diouf bu Bawol. Dama ko ne yaa ko gën a mobile. Ki soo ko ne coppet mu ne am, ma ne ko soo jargandoloo ak moom nu la nekk nga koy def. Da koo xar. Waaw, dafa xar Maam Góor, da koo xar. Waaw, da koo xar Maam Góor Diouf bu Bawol te bo
Bii nii ndax am nga loo ko ciy moytuloo?
Yoo, non, du ma ci wax dara, du ma ci wax dara. Ñoom ñaar ñëpp samay doom nanu. Kii mi ngi dëkk Njanjaar, Bawol Bawol la, kii tamit sama doom la. Ñoom ñaar daal wax dëgg Yàlla daal ñu ngi noonu daal, waaw.
Mais xeex am na comme avant arrangé combat bi wala?
Nanu koy
Non, xeex am na comme arrangé père.
ah su Balla yaakaaree ne na mu ko defoon bu njëkk ba day ñëw am loola daal di ko koy def, Tapha Tine mën na koo daan.
Waaw, xeex ak moom
Waaw, mais su Tapha Tine ñëwee dëggal boppam ne tey dama koy humilier, dama koy duma, damay taxaw.
dëggal sa bopp.
Ah, barke borom Tuubaa Mbàkke, su ko Balla dee daan sax du ànd ak moom.
Yaakaar na ni mën na yaakaar ni Balla bi muy bëre parewul wala nekkatu fi.
Non, bàyyi noonu bu nanu bàyyi.
Ah non, bëgg nañ tëj ko nag père.
Non, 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 combat boobu daal sama yoon nekk ci quoi. Jërëjëf internet yi, maa ngi leen nuyu di leen gërëm leen sant. Sama yoon nekkul ci combat boobu. Waaw, maa ngi ci génn.
Balla Gaye Tapha Tine
Waaw, lu ci waay bëgg a xam.
mën naa gaaw combat boobu. Non, mën naa gaaw nag, loolu nag père garaawul père.
Déedéet, non, non, bàyyil noonu rek, bàyyil noonu mu sedd, bàyyil mu sedd.
Loolu nag garaawul père, loolu kaay la père.
Ndax samay doom noonu te ñoom ñëpp doon may seetaan di ma déglu. Waaw, ñoom ñëpp doon may seetaan di ma déglu. Waaw, ku ci nekk soo bëggee ma jox la image boo xam ne taxaw naa wax ak moom nii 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 nii. Waaw, nga taxaw nii ma taxaw ñuy waxtaan. Ñoom ragalun ma. Non, mbër yi ragalun ma. Non, ragalun ma. Non, non, man lu ma waay wax da nga ma koo jiiñ, da nga ma koo tuumaal ak yooyu, mais mbër yi ragalun ma. Man taluma yooyu sax, ndax faalewu ma mbëru làmb, faalewu ma mbëru làmb. Non, non, man maa leen gën a nekk star.
Waaw, yow nag réew mi dañ lay wër de papa, macha allah.
Ah, mbëru làmb yi ban mbër moo ma gën a nekk star? Ah, ma ñëpp doon may seetaan te ñoom ñëpp du leen seetaan,
Déedéet déedéet, waaw loolu dëgg la moom.
ñëpp du leen seetaan. Bokkuma ak ñoom sax kot, bokkuma ak ñoom kot. Si ñooñu maa leen gën a nekk star.
Yàlla ëpp coow.
Barke borom Touba, maa leen gën a nekk star.
Ndeysaan, wala dëgg la.
Waaw, ñi may seetaan duñ leen seetaan.
Ñu leen seetaan.
Waaw, man ñëpp doon may seetaan te ñoom ñëpp duñ leen seetaan.
Déedéet, nekkul ñëpp seetaan làmb.
Ñoom suñ dee bëree am na kër yoo xam ne ñemewoo leen faataal.
Waaw, te yow moom boo tegee ci plateau yi wax dëgg Yàlla.
Su ma toogee sëñ Abdou Karim daf may seetaan,
Mbàkke Balaay ak sa
sëñ Babacar Sy Mansour Bal Xaw mi daf may seetaan, sëñ Moustapha Al Amin daf may seetaan, Ibou Seeni Laay, sëñ Ibou Seeni Laay daf may seetaan,
sant Yàlla, ndeysaan ndeysaan, seetaan,
waa axlu ñaseen doon may seetaan di envoyé ay message ci internet yi. Bokkuma ak ñooñu maa leen gën a nekk star.
Yàlla gën a siiw.
Barke borom Touba, maa leen gën a nekk, maa leen gën a nekk star.
Ba ngay siiw ñoom siiwuñu.
Te nag li wér te wóor mooy man nañu gën a bëgg. Waaw, bokkul.
Yow lañ gën a bëgg ñoom.
Waaw, ndax njariñ li jóge ci man day dem ci ñoom. Waaw, dafay dem ci internet yi. Bokku nu de, ñoom sax bokku nu. Suñu tasee dama leen koy jaay. Waaw, ñoom ñooy fexe pour di wax ak man, mais man tamit ñooñu, yow tamit ñooñu yaa kii ba mbëru làmb.
Waaw, dëgg leen man mi kat star laa.
Non, ñooñu maa leen gën a nekk star. Waaw, ba mag du wër gune.
Déedéet, gune mooy topp ci ginnaaw bu bëggee am dara.
Waaw, gune mooy wër mag. Waaw, gune mooy wër mag. Waaw, Yàlla tere. Ay yàqu ma fekk may daw naan maa ngi wëri Tapha Tine wala maa ngi wëri Balla Gaye wala maa ngi wëri Reug Reug wala Boy Niang. Ah non, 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 ku ma déedéet, ku ma gis yedd ma.
Du wax ak yow.
Déedéet, kooku du ma ko def. Waaw, gune mooy wëri mag.
Am na solo. Gune mooy wëri.
Waaw, mais mag du wëri gune.
Papa, kontaan naa ci yow, looy tàggatoo?
Kontaan kontaan, nuyu Daaru Rahman gépp, di leen ñaanal, di nuyu la famille Kandji, di nuyu sama jigéen ba Ami Sakho, yal na Yàlla guddal fanam ci barke Sëñ Touba. Ñoom ñëpp di leen ñaanal, di ñaanal Abdou Kandji seen grand frère, di wax encore Kandji production, du courage, du courage, voilà, du courage. Lii la tarbi di jariñ. Gis nga dafa toppoon ci ginnaaw magam Abdou. Waaw, kooku dafa topp ci ginnaaw magam Abdou, moo ko jàngal métier. Abdou Kandji moo ko jàngal métier. Di nuyu tamit Tafa Kandji, le connaisseur, lu mu la wax ci football, lu mu la wax ci football du deñ.
Waaw, kenn mais nag moom nag yow nag yaa ko daanal.
Dafa xam. Man ñi xam ñëpp doon may bëgg.
Fanaan nanu man ak moom ci benn néeg, fanaan nanu man ak moom ci benn lal, bokk nanu man ak moom benn oto. Foofu dama faa am néeg de. Man dong maa fii koo xam ne fanaan nga ci néegu Baye Sall Kandji. Man dong la mel nu man. Waaw, kooku ñooñu man ak ñoom la woon, ak Baye Sall Kandji ak Cheikh Lo. Boobu Cheikh Lo sax yoragul R18 bu marron ba. Boobu Cheikh, déedéet, boobu yoragul R18. Boobu Cheikh Lo bàyyu Xaadim Lo yoragul R18 ba, déedéet, yoragul R18, déedéet. Waaw, ñu nekk ca dóob ga, walaay ca dóob ga. Waaw, maa ngi leen di gërëm di leen sant la woon ne fii sa kër la. Fii moom analyse boo bëgg rek, jarul mu di ma tàggu. Waaw, jarul mu di ma tàggu. Kandji Production daf ma bëgg, dafa baax ci man. Waaw, daf ma bëgg. Kebe dafa baax, daf ma bëgg ak ñoom Tafa, te lépp ñu ngi ko jëlee seen mag ak seen yaay. Waaw, léeg-léeg doon naan rinku man ak ñoom ami far lay ma, seen yaay far lay ma. Waaw, seen yaay, waaw, man lay faral, daf maa bëgg, daf maa bëgg. Di nuyu bu baax nag Xaadim Saaxo, dafa bëgg Abdou Kandji, bëgg Ami Saaxo, moom Xaadim Saaxo. Wallahi Xaadim Saaxo, Xaadim Saaxo, maa ngi lay nuyu bu baax a baax Xaadim. Merci Xaadim.
ETDR, établissement Touba Darou Rahman, ci liggéey ay bâtiment lañu ko ràññee, liggéey bu taaru lool te am qualité lool. Ñu dëkkmal nag liggéey bu yees. Mbokk mi, déglul li: travaux de réhabilitation du tribunal grande instance de Thiès. Ñu war ko defaraat ba mu ñoŋ ci anam yi mu gën a baaxee. Mbokk yi, bu ñu jógewee foofu nag, dañuy demaat ci beneen travaux de réhabilitation ci tribunal bu grande instance bu Mbour. Defaraat ko ba mu gën a baax, def ci ay étanchéité de dernière génération, def ci peinture yi gën ci peinture yi, ba noppi teg ko ci ay loxo yu wóor. Camp militaire de Bargny, bâtiment alimentation avec construction d'une fondation micropieux. Mbokk yi, fondation micropieux nag mooy li nga xamante ne ni bâtiment bi du tege ci suuf si. Da ngay defar micropieux yi ba noppi, daal di jël bâtiment bi teg ko ci kaw fondation bi. ETDR du yem foofu, ndax dañuy dem Ñàkkurab, dem Diamniadio, dem Golf. Construction bâtiment de maison ci anam yu mu gën a baaxee, ci këru dernière génération yi, fondation yu mucc ayib, liggéey ko ba mu gën a baax, liggéey ko ba mu maaseeg jamono. Li commencé ci fondation, coulage ba ci finition yi, établissement Touba Darou Rahman daf ciy taxaw ba mu yemb. ETDR, établissement Touba Darou Rahman, travaux de bâtiment, BTP, génie civil, fourniture de matériel, prestation de service, ñun ñoo ci toog. Bu ngeen ñu soxlaa nag, mën ngeen ñoo woo ci 77 575 50 25 wala 33 824 57 43. ETDR accessible na pour ñëpp. Suñu adresse mi ngi fii ci Pikine, ci technopole bi, ci yoonu arène nationale bi, villa numéro 406. ETDR moo lay aar, sàmm sa bâtiment ba mu am sax nag durée de vie bu yàgg. Kon nag gars yi, daw leen gaaw songu ji ETDR, ndax nag moo fi ne.